Wallahi, bu ñu fi indi woon 10 wahabis, juróom-ñeent yépp, man kenn ak ñoom, balaa midi jot ñoom ñëpp ma cëppeel leen. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Boo fa demee, wax jii ma wax da nga ko fa fekk. Cheikh Mohammed Zahid Al Kawsari wax ni amma taqsimu tawxid, bu dee nag dagga tawxid ila salasati aqsaam, ñetti xaaj, bi hada shakl, muy rububiya, muy rububiya, uluhiya, asma wa sifaat, fa huwa min muhdathaati baadil mubtadiin. Alkawsari nee na bu dee nag dagga tawhid def ko ñetti xaaj, rububiya, uluhiya wa sifaat, loolu ñenn ci bidaakat yi ñoo ko sos. Fa hada fa huwa min muhdathaati baadil mubtadiin. Kon xam nga li ma wax du man rek maa ko wax. Li ma wax ni bidaa la, li ma wax ni bokkut ci diine, li ma wax ni kéefar la, ñii ñi ngi dëggal li ma wax man. Alkawsari nee na ñenn ci bidaakat yi ñoo ko sos. Walam yarifhu an ahadin min as-salaf hada al kalam. Nee na ñi ñu tuddee salaf, muy ñetti siècle yu amul salaf Kawsari ak asma wa sifaat.
Rububiyya, uluhiyya, asma wa sifaat, kenn ku ci xam rububiyya, uluhiyya
Bal li fi nekk, lam yarifhu fi kutubi tawhid ila tawhida bi maanaahu al mujmal wa ifraadullahi taala bi kulli ma yaxtassu bihi. Mu ni waaye li fi nekk, li nit ñi xam mooy boo demee ci téere yi jàngale tawhid, liñ xam rek mooy gëm Yàlla, lépp lum jagoo nga jagal ko loola. Lépp lu mu am nga jagal ko Yàlla. Waaye ñetti tawhid biddaa la buñ sos, ña ko sos génn ci ay règle yoo xam ne règle yu garaaw a garaaw la, ndax ci la ñuy sukkandiku pour takfir jullit ñi. Ñii ngeen dégg ci àddina bi ñépp ñuy rey jullit ñi, État islamique ak Qaida ak Boko Haram ak lii xew Maaleeg ay ot lépp ci téere daggatkatu tawhid yi lañ jàng, gëm ni tawhid ñett la, te comme jullit ñi benn tawhid lañ am, jullit ñëpp ay yéefar lañ, dagan na ci ñoom ñu rey leen. Cheikh Wabatu Zahili ci tafsiram dafa wax ni taqsimu tawhid, séddale tawhid ila rububiya wa uluhiya wa asma wa sifaat, taqsimun ijtihaadi istilaahi lam yacrifhu fi ahdi salaf wa laysa lahu aslun fi nusus, wa qad adda fi baadi tatbiqat ila takfiri almuslimin bi xayri xaq. Mu ni séddale gi ñu séddale tawhid amul benn texte salaf booy dem, Alxuraan ak hadis taxul ñuy wax, fekk ko fa. Dañ koo créé, am ñoo xam ne ci niñ koy appliqué dañ ciy yéefaral ay jullit. Kon ginnaaw da ngaa taxaw ci di yéefaral ak jullit ci loo xam ne yonent bi jàngale wu ko, koo jàkkaarloo ni ko yéefar la, yow mi ko ko waxee yaay yéefar. Kon gars yi, ku bëgg a intervenir mën ngaa ñëw, ñu def un tour de table, boo ko defee dellu siwaat mottali waxtaan wi, incha Allah. Màggal wala corruption, mën ngeen joxe kàddu.
Maa fi jiitu de, maa ngi si.
Bismillah. Ayca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah, maam ko.
Mbokk mi, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Yal na Yàlla nangu, alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax ci xéwal gi mu ñu defal, muy xéwal ak doon jullit. Sant Yàlla bu baax it ci xéwal gi mu ñu defal, muy jàng ba am xam-xam. Sant Yàlla bu baax it ci la ñuy défendre diine l'islam. Waaye sant Yàlla bu baax it xéwal gi mu ñu defal, Mooy ñi bëgg a réer wala ñi bëgg a réeral nit ñi, am kenn ku taxaw wala am ñenn ñu taxaw pour jubbanti leen, pour wan leen ne ñii kat ci lañ nekk, dëppoowut ak li diine wax. Te nag ñu ngi ciy sànq nit ñi, ñu ngi ciy yóbbaale nit ñi, te dara deful ko lu mooy ak xëccoo àddina, wala wane ne maa ëpp xam-xam, wala wan sa mbokkam jullit, wala bëgg a rey sa mbokkam jullit. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jullit yëpp ay mbokk lañ.
Am na ku doon nuyoo boobu léegi, ate bismillah. Ubbil sa micro.
Non, am na
Kon su ma nekkee jullit, nga nekk jullit, vraiment suñ pas-pas moo li ñu war mooy ñu ànd nekk benn. Mais jullit buy rey moromu jullitam, ndem te nekkul ko am nag ku fetteerlu la. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu ñaaw na. En tout cas nag, depuis boobu ba léegi maa ngi lay suivre, yàgg naa di la suivre. Yal na Yàlla guddal fan wi. Xam-xam bi leer na, ànd na ak fit, ànd na ak daraja, te wax ji am na worma, waaye teg nga ko ci njub. Te xam-xam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dafay ànd ak fit, waaye dafay ànd ak njub. Te loolu seetlu naa ko ci sa, c'est la première fois nag ma doog a yëg ci sa live. Mais jàng nañ, gannaaw bi ñu jàngee ba pare, waaye yaa ngi ñuy dolli xam-xam, parce que am na loo xam ne amaan na ñun ñi jàng sax mënoon nañ koo réeree, jàpp ne ñii li ñuy wax dëgg la, fekk na amaana dara du ci nekk dëgg, dara dugul ci dëgg.
Dëgg la.
Te loolu mu ngi ñuy rëcc ñun jàngkat yëpp, mu ngi ñuy rëcc.
C'est ça.
Parce que lii xeex bi na gën a tar, na gën a baax, na gën a yàgg. Ndax fu mu nekk nii ñoom, comme ni koy Boko Haram di defee ak yooyu, ñoom Sénégal fii mënuñu fee takk xare. Xam nañ ne buñ fi takkee xare yi du sotti. Léegi nag ñu bëgg ko jaarale ci internet, bëgg koo jaarale ci internet, wala ñu jaarale ko suñ kilifa diine yi ba di leen taxé yenn taxes yi nii. Vraiment nga taxaw di défendre loolu ba pare di leen leeralal, ba pare di indi nag ñoom seen téere yi nga xam ne moom la ñuy kii di ko indi. Yow téere yooyu yaa ngi may xiir ci liir ko.
C'est ça.
Parce que ñun dañ ko war a liir. Parce que buñ taxawee di wax, ñu taxaw ne leen li ngeen wax du dëgg.
Effectivement.
Te loolu jullit bu ne la war. Jullit bu ne la war, nit ku nekk la war. Moo tax en tout cas sama xol sedd na lool, maa ngi ziara waa kër gi yëpp.
Te xoola, Maam Thierno.
Tey tey.
Ah, Maam Thierno. Comme ni nga ko waxee nii. Xoola ma jël bi nga xam ne ñoom wahabi yëpp daanu nañ ko fii ci Alxuraan. Mooy Yàlla bi muy laaj, surtout Muminun, maa ngi koy wax léegi. Xam nga dafa am ñetti laaj yu fa Yàlla wax yonent bi ni ko laaj ko yéefar yi. Qul man rabbu samawati wal ard.
Naam.
Waaw. Limanil ardu wa man fiha. Qul man rabbu samawati sab wa rabbul arshil azim. Limanil mulk, muy ñetti laaj. Bu ñu laajee day mel ni yéefar yi dañuy tontu gëm, wax ni ko lillah, lillah, lillah. Léegi Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab fondé wu ci laaye yooyu, wax ni yéefar yi Màkka yi gëmoon nañ Yàlla, ndax bi leen yonent bi laajee dañoo tontu ni lillah. Xam nga loolu boo ko déggee, apparemment day niru dégg, te fekk ñoom dañoo déggul Alxuraan, ndax aaya ja Yàlla tegaat moo leen dugal ci kàmb gi ñoom ñëpp.
Moo leen dugal, voilà, voilà, loolu laa bëggoon wax.
Xam nga bañ laajee ba pare, Yàlla dafa wax ni bal. Yow mi jàng arab xam nga ni bal li muy tekki mooy day résumé wax jee jàll.
Waaw.
Bal aataynaahum bil haqqi wa innahum la kaasibuun, wa innahum la kaasibuun.
Aka sa.
Xam nga, xoola ma jël biñ daanu fii, man mu néew xam-xam mi mën leen a jubbantee noonu.
Macha Allah.
Bal aataynaahum bil haqqi, waaye lii ñu wax yëpp naa lillahi, lillahi, wa innahum la kaadibuun, dañuy fen.
Waxuñu dëgg.
Waaw, nga yow ñu Yàlla indi ni waxuñu dëgg, yow nga def ko seede dañoo gëmoon Yàlla. Xam nga mooy déggoo Alxuraan.
Déedéet, déedéet.
Ni mu leen dane fii, noonu la leen dale sóoratu Yunus.
Sóoratu Yunus.
Dégg waaw, dafa am aaya boo xam ne Yàlla lay nettali yawmal xiyaam bu ñuy laaj yéefar yi. Xam nga foofa dañ leen di tànc ba dañuy jéem a wone ni gëm nañ Yàlla. Luñ leen laaj ñu ne Yàlla, mais tappale yiñ ci def mooy dañoo gëmloo nit ñi loolu kat ci àddina bi la amee woon. Kon musirkoon yi dañoo gëmoon Yàlla, fekk ca àllaaxira la amee. Maanaam contexte bi lañ nëbb. Est-ce que comprendre nga bu baax li ma wax?
Ma jaa, yow rek laay déglu, macha Allah.
Dañoo fekk luy xewe àllaaxira, ñu toxale ko àllaaxira, indi ko àddina, def ko layu àddina.
Bugg koo indi àddina. Waaw, def bugg ko def layu àdduna, bugg koo def sax la ñu war a wax, waaye buñ ko def lay, bugg koo def layu àdduna, macha Allah.
Dara lañ xamul. Maanaam boo leen toppee benn par benn, duñ la wax dara luy dëgg. L'islam, yonent bi da ko jàngale mu leer naññ, di juróomi kenu. Tawhiid di juróom benni ponk. Yow boo ñëwee soppi njàngaleem yonent bi ni léegi loolu éliminé naa ko, amatul. Pour nga nekk jullit da ngay gëm ruboobiya, gëm uluhiya, gëm asma wa sifaat. Jël ruboobiya la nga cay dugal nga dugal ko ca, uluhiya la nga cay dugal nga dugal ko ca, ba pare di ma naa ko gëm. Su ma ko gëmul nekk yéefar. Yow mi indi loolu, yow laay jàppe bi yéefar ba kenn koy soppi sa pas-pas bi yow.
Non, yow yaa war a doon, yow yaa nekk yéeféer sax. Du Fekk yow soppi woo sa pas-pas, man ñun jàpp nañ ne yéeféer nga yow.
C'est ça. Non, mënoo nekk jullit, non.
Mënoo nekk jullit, non, non, non.
Te sëriñ bi moom bi mu ñëwee ci tasawud sixaar, ni yonent bi waxee ni ima tawhid juróom benni xaaj la, noonu la ko waxee moom it al iman. Juróom benn yi yonent bi wax.
Macha Allah.
L'islam ñetti xaaj yi yonent bi wax, moom la Sëñ Tuubaa wax: al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Sëñ Tuubaa yem ca képp.
Képp.
Am ku ñëw ni ma waaw, ndax tariixa ci diine la bokk? Ma ni ko Sëñ Tuubaa dafa wax ci téeréem bii doona ko yaa Mahmoud. Dañ ko ni lan mooy tasawuf? Mahmoud da ko laaj ni ko lan mooy tasawuf? Sëñ Tuubaa ni tasawuf juróom-ñeenti tomb la, juróom-ñeent. Comme danga may laaj ndax tasawuf ci diine la bokk wala bokku ci, ma lay laaj ni Sëñ Tuubaa nee na tasawuf mooy nga taqook alxuraan, taqoo ak sunna, bàyyi bidaa, bañ a topp sa bakkan, ku Yàlla màggal nga màggal ko, rafet njort ci jullit ñi, sa làmmiñ wi nga saxal ci tudd Yàlla, bañ a bëgg lu yomb, di wax loo xam.
Marhaban.
Waaw, juróom-ñeent yi bu dul lislaam, lan mooy lislaam?
Ah, man de jaaxal na ma.
Maam Thierno, génneel ma ci juróom-ñeent yi benn, dimbali ma rek, génneel ma ci benn bu ci bokk.
Suñ xamee luy lislaam C'est boo ci génnee rek def nga lu kenn mësul gis.
Da ngay génn ci diine ji.
Sëñ bi ak da ngay génn ci diine ji, da ngay génn ci diine ji.
Takkook alxuraan, takkook sunna, bàyyi bidaa, bañ a topp sa bakkan, ku Yàlla màggal nga màggal ko, rafet njort ci jullit ñi, saxoo tudd Yàlla, bañ a bëgg lu yomb, di wax loo xam. Sëñ bi, lii bu dul diine, lan mooy diine?
Ah, xanaa suñ ko xamee ñu ñëw wax ñu ko.
Ah, man de booba ba léegi damaa mujj ma ni murit yi laa bëgg ak tijaan yi ñu ñëw opposé ak man di weddi li may wax, ndax ma am ku ma waxal.
Est-ce que
Murit yi laa bëgg ñi jàng ñu ñëw contre ma man.
Macha Allah, macha Allah, loolu moo taxoon yëg sax leeral loolu.
Bismillah.
Ko ñeme.
Ayca, bismillah, ubbi sa micro kii MB.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Yàlla Yàlla.
Macha Allah, kontaan nañ lool. Billahi, kontaan nañ lool. Li nga wax nii moo ma taxoon a yëg, billahi moo ma taxoon a yëg. Ndax fu mu toll nii yow gis, waaw.
Voilà.
Waaw, suñu sew naa la. Gisuñu kenn koo xam ne ñeme naa taxaw opposé la. Loolu sax moo taxoon ma yëg ni il faut lii ma ñëw wax seeg yow ginnaaw bu ma bañ la santee bu noppi ci li ngay leeral. Sant ñi nga xam ne ñu ngi ci panel bi ñëpp rek, ñu ngi ko siyaar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, yi naan liggéey bi am na solo. Yàlla na Sëñ Tuubaa kàttanal, may la wér ni nga ko bëggee daal.
Yaa ko xamee noonu, yàlla na ko sëriñ bi defar.
Amiin.
Jamono bi ngay réseau bi ngay leeral ci pas-pas yi nag, bi ngay leeral ci pas-pas yi. Daa am benn mbokk mu gisoon ci suuf, wax dëgg Yàlla, kooku ci ñoom la bokk. Wax dëgg Yàlla, dama ko gis muy faral di leeral lu bëree bëri. Léegi dama ko bëggoon wax mu ñëw, mu dugg, mu yéeg leeral, mais bi ngay leeral ci ñetti tawxiid yi, dafa génn live bi.
Day daw.
Kooku mag la ci ñoom, kilifa la koo xam ne, waaw, mag la ci ñoom, kilifa la koo xam ni Yàlla xam na ni day débat ñoo xam ni ci gars yi lañ bokk. Te wax dëgg Yàlla, borom xam-xam la.
Waaw.
Bi ngay leeral loolu, dafa génn live bi, billaahi. Waaw, bi ngay leeral loolu, dafa génn live bi. Ci laa xamee ni li ngay wax moom lu wér la, mais ci laa gën a gëm ni ñoom nekkuñ ci dara, ci ay caaxaan rek la nekk.
Non, kenn ñi mu wute yéeg fekk ci ma fii.
Jëm kenn dafay ñeme yéeg. Ay fen kenn da koy layal, ay fen kenn moo koy layal. Loo xam ne du dëgg, kenn moo koy layal.
Te nag xam nga li ci garaaw mooy point bii, man bu ma ko xasee saxal, ñoom nekkatuñu ay jullit.
Wér na.
Te lii kenn ku fi yéeg, maanaam amul ku fi mën a yéeg. Loolu moom na ci murit yëpp seen xel dal. Maa fi gën a gàtt àlluwa ci Tuubaa gi, waaye waa Tuubaa képp buñ daje woon ak man ñëw, maanaam ñi raw ci Tuubaa bu ñëwoon fii ci point bii, ku ñëw ma daaneel.
Jërëjëf, kontaan rek. Looloo ma taxoon yéeg de, Yàlla xam na ni looloo ma taxoon yéeg. Gisuma kenn ku la opposé, te moom boroom xam-xam la, te gis naa ko ci suuf live bi te nangut a yéeg.
Waaw, day yéeg, ku yéeg daan, ku ñëw ma daaneel.
Te yow nee nga ku ñeme na yéeg, moom mu gis la. Habiballah la tudd, gaa yi bëri xam nañ ko. Habiballah la tudd, Habiballah la tudd, gaa yi bëri fii xam nañ ko. Mi ngi ci kaw live bi, ñi mu wut a yéeg.
Milliard koo ko ci jox du yéeg.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu baax a baax.
Alxuraan laa yor, mi ngi nii. Alxuraan a ngi.
Macha Allah, jërëjëf.
Hadiisu yonent baa ngi. Lii daa neexut a weddi di.
Waaw, kenn du ko ñemee weddi.
Te nag Serigne Touba loolu képp lan jàngal képp. Ki jàngale li yonent bi jàngale, digle li yonent bi digle, ak njabootam nekk ca loola. Yow nga dem jël njàngaleem Ibnu Taymiya, yor pas-pasu Ibnu Taymiya, gëm la Ibnu Taymiya yor, ñëw bëgg a nax nit ñi ni leen yonent bi ngay roy, te mu ma gëstoo sa pas-pas mu nekk bu faux. Boo amoon fit, parce que man ku ni woon yoonu murit du dëgg, ñeme ma ci débat, balaa am 30 secondes ma fekk la ci kaw. Foo ko mën a waxee.
Moom.
Yoonu murit, dama ni Sëñ Tuubaa li mu wax lépp, li mu def lépp dëppoo ak alxuraan ak sunna, amul lu ma ci mënta leeral ba mel ni midi. Dafa leer nañ ci sama bopp bi, te ni mu leeree ci sama bopp bi, jàppuma ni am na beneen murit bu mu leeree ci moom ci noonu. Man jàppuma loolu. Ndax man li may xam, buñ laajee li ma war a tontu, ni muy leere ci man, dégguma kenn tontu.
Foofu nga nekk nag, ñoom foofu la war a nekk, ndax moom nee na Ibnu Taymiya sëriñam la, foofu la war a nekk.
Waaw, dañoo hypocrite rek, maanaam nit ki. Ibnu Taymiya lim ci jublu mooy, mais ku ko ko sant.
Billaahi, xoolal loolu rek.
Yonent bi jàngale na tawhid ba mu leer nañ, ba ñoom ñu ni yonent bi nee na sam diine mat na, man ahdasa fi amrina hada kullu bidaa dalaala. Ñoom ñu créé bida boo xam ne ci seen pas-pas lañ ko tàmbalee. Murit bi màggal ñu naa ko bidaa la, te ñoom seen gëmug Yàlla di bidaa, seen gëm Yàlla ci boppam.
Dégg loolu rek.
Ils ne sont pas compétents pour wax ci l'islam bi. Li mu jàngale mooy benn tawhid. Yonent bi waxul fenn ni Ibnu Taymiya bu waxee nañ ko gëm, amul. Mais yow noo mën a présenté wu ci Sénégalais yi ñuy borom bi xel di ay jàngkat, nga ni leen yonent bi laay roy te yor ñetti tawhid? Fan la ko yonent bi jàngale? Alxuraan gi.
C'est ça.
Baat yi ñu utiliser, xam nga da nga ni tasawuf, ñu ni tasawuf bokkul ci diine ndax baatu tasawuf amul ci alxuraan. Xam nga loolu dégg nga ñu koy wax.
Waaw, loolu la ñuy wax kay.
Waaw, baatu rububiyya dafa am ci alxuraan.
Loolu
Baatu uluhiyya dafa am ci alxuraan.
ñoom nañ ñëw Nañ ñëw leeral.
Ay tappalekat Moo tax kenn du fi yéeg, ku fi yéeg.
Loolu la ñuy wax de. Diine ji
lu leer laay wax.
Indi ci leeral.
Kenn du yëg.
Yow mi xam sa moomeel, xam sa moomeel, xam nga Habiballah, xam nga Habiballah, xam nga ko bu baax a baax.
Non, invité naa ko sax, invité naa ko, waaye nangut a yéeg. Kooku moom bàyyi.
Non, fii ku fi yéeg bàyyi fi say daal.
Yéeg.
Yéeg bàyyi fi say
Ibnu Taymiya sëriñam la, Ibnu Taymiya sëriñam la wax, nee na sëriñam la. Doo yéeg, doo yéeg layal ci sëriñ.
Moo tax point bi saa baay jàppoon amoon solo trop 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 trop, ndax ñoom ñëpp ñu ngi doon ñu su doon déglu te kenn ñi mu wut a yéeg te seen xol a ngay bon. Man xam naa ne seen xol a ngay bon.
Non, ku yéeg bàyyi fi say daal.
Waaw.
Loolu laa ci xam moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi nag ñi may seetaan ñoo war a xam ne maa nekk ci dëgg.
Dëgg la.
Ndax man ni ma leen ñemee ak ni ma leen xeebe, wallahi buñ fi indi woon 10 wahabis, juróom-ñeent yëpp man kenn ak ñoom, balaa midi jot ñoom ñëpp ma cëppeel leen.
Ñoom Sax ganguk bandi, ganguk bandi, ganguk bandi bu dugg ci lislaam bi, ñoom moom lan.
Amuñu lay.
Mais xoole ñoom yonent salaa salaam waxu na suñu sëriñ si de, jëlee leen suñu sëriñ si, mais yonent salaa salaam lan def? Yonent salaa salaam moom moo njëkk a métti ku dib jullit, moo njëkk a métti ku dib jullit, ndax fekk lam tegoon lépp ñu dajje ko sànni ca àll ba.
Waaw.
Teg seen yoonu bopp ni mbir mi lii la, lee lépp ay caaxaan la. Ñoo ñëpp ci bi dara nekkoon. Kon ñooña, yow xam nga ne kon def nga ñooñu ñëpp ay nit sawara, ndax ñoom neen ñëpp nit sawara, ndax ñooñu ñëpp ci bi daal doon dund. Doo ko continuer nag.
Wallahi bu ma la waxaloon Muhammad ibn Abdul Wahab li mu wax jullit ñi fii,
ba jamono
da nga naan déedéet, lii ab jullit kenn du ko waxul jullit. Kasfu subahaatam bii, jullit ñëpp la ni ay yéefar lañ, ay musrikoon lañ, ba pare nag di ko layal. Fii ni fii mi ngi naa huwa alladi ahala dimaa'uhum, te ni mu sawaree ci tuur deret nag, lu ñu wax mu ne tuur sa deret dagan na. Tuur deret maanaam am po la ko def, am po.
Te deret jullit, ah, deret jullit au lieu nga ngay tuur deret yéefar.
Moom lay wax.
Mais deret jullit rek ngay tuur.
Indi lay yu dëng yoo xam ne benn taxawu ci, benn lay bu taxaw amu ci, dara du ci alquran ak sunna, dara. Gisoo ko, gisoo dafa wax ni fii aaya ji ma doon génne, fa ida aradta dalil anna haulaai al musrikin, jullit ñi lay wax ay musrikoon de, ay bokkaalekat. Bu fekkee da ngaa bëgg dalil ci ni jullit ñi ay bokkaalekat lañu, alladina qaataluhum allahu rasulullah yashhaduuna bi hada, faqra alayhi qul man yarzuqukum, qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard aman yamliku sama wal absaara wa man yuxrijul hayya min al mayyiti wa yuxrijul mayyita min al hayyi wa man yudabbiru al amra fa sayaquluuna allah. Ak qul man liman ardu wa man fiha, mooy aaya ji ma doon leeral léegi. Moom li muy indi ko laye, Yàlla nee na ñi koy wax dañuy fen. Kon kii déggul alquran. Aaya ji mu indi ni mooy wane ni musrikoon yi gëmoon nañ Yàlla. Yàlla nee na bal ataynaahum bil haqq wa innahum la kaasiboon, dañuy fen. Ki Yàlla ne day fen, yow nga indi ko def ko lay, yow kay ab fen kan, ab fen kan nga ni waay. Te boo demee ay 29, 28, 29 moo lay leeral ni ñii ay yéefar la, ci alaaxira la lii amee woon. Du sax ci àddina. Mu jël lu ñuy wax, wax ju ñuy wax alaaxira, mu indi ko ci àddina pour layal ni yéefar yi nekk fii dañoo gëmoon Yàlla. I day fen. Laaj beeg tontu bi alaaxira la. Day defe ni nit ñi buñ gëstoo duñu xam dëgg-dëgg li xew. Ñii nga xam ne ñoo bokk ci ñoom, ñoom amuñu intelligence jéem a xool source bi, ndax waa ji li muy wax waxi nit la wala waxi dof. Dañuy ñëw rek gëmmu topp comme ay xar.
Surtout loolu quoi.
Mais nit day réfléchir. Yow sa sëriñ bu la ne ñii kat bokkaalekat yi gëmoon nañ Yàlla, indi aaya bi, nga indi aaya boo xam ne Yàlla nee na li ñuy wax gëmuñu ko, dañuy fen. Ki jàng kay war naa xam ne sa sëriñ bi dafa gëlëm, mais li muy wax du waxi nit. Mais duñ ko def, ñoom dañuy gëmm rek. Gisoo ko, huwa alladi ahala dimaahum wa amwaluhum. Loolu moo tax seen nangu seen nekk seen alal dagan, rey leen dagan. Rey nit defu ko muy dara. Mu ni wa hada tawhid wa maana qawlika la ilaha illa Allah, fa inna al ilaha indahum huwa alladi yuqsadu li ajli hadihi al umur, sawaun kaana malakan aw nabiyan aw waliyan aw shajaratan aw xabran aw jinniyan. Al ilahu al xaaliqu rasiqu al mudabbir, mooy li ñuy wax rububiyya. Ñoom ñu bëgg ni yéefar yi gëm nañu rububiyya, ñun ñi aussi ci rububiyya la ñu yem. Kon nag yéefar yi ñoo yem ak.
Waaw, mais saa baay, xam nga nag Abu Jahlin ak Abu Lahab, moo xam ne Yàlla daa wàcc ñoom aw saar, ñoom ñu ni ñoom amoon nañ tawhid.
Nee na Abu Jahlin ñooñu ak Abu Jahlin ñoonu gën a gëm Yàlla.
Mais catastrophe la, catastrophe la ñuy wax.
Message bu yéeme.
Soo ko fa ida xarafta, boo xamee ni anna juhaalal kufaar, yéefar yi nga xam ne ay jaahil lañ woon, yaarifuuna dalika, xam nañ wéetal Yàlla. Nee na yéefar yi xamoon nañ ko. Fal ajabu mimman yadda'i al islam wa huwa la yahrif fi tafsiri hadihi al kalima ma arafa al juhaalul kufaar. Nee na ñun jullit ñi, ñi wax ni ay jullit lañu te nekkuñuy wahaabi, li yéefar yi xam ci wéetal Yàlla, ñun xamuñu ko. Yéefar yi, Abu Jahli nag, Abu Lahab, wéetal gan wéetal Yàlla, nee na nun xamuñu loolu noonu.
Te saa baay, xoolal ki lay jox message bi, ki lay jox message bi, diggante bi yonent bi rawee na ko, maanaam diggante boobu ak booba juróom-ñaari siècle ak 20 ak nangam.
Waaw, kii non, kii wax lii sax moom 1000 at la ak 200.
Waaw, gis nga.
Maanaam kii wax lii naa Yàlla ko. Diggam ak yonent bi 1000 at la ak 200. Moom mooy atte jullit ñi ni fa ida xarafta, boo xamee ni anna juhaalal kufaar yi, yéefar yi réeroon, yaarifoona dalika, xam nañ wéetal Yàlla, xam nañ maanaa laa ilaha illallah. Maa arafa juhaalul kufaar hadihi alkalima, maa arafa juhaalul kufaar, bal yazunnu anna dalika huwa talafuz bi hurufiha min xayri itiqad li shay'in min maani, wal haadiqu minhu yazunnu anna maanaha laa yaxluqu wala yarzuqu wala yadubbu illa Allah. Nee na ñun suñ pas-pas lu mu xóot xóot weesuwul ñu gëm ni Yàllaay wërsëgale, Yàllaay bind, Yàllaay yor mbir yi géré ko. Pas-pas bu yéefar lañ yor daal. Fala xayra fi rajulin juhaalul kufaar ahlamu minhu bi maana laa ilaha illa Allah. Nee na nit koo xam ne ab yéefar bu réer moo ko gën a dégg maanaa laa ilaha illallah, kooku wenn yiw nekkul ci moom. Ñun lay wax. Lii lépp mi ngi ci kasu subaata.
Lu leer, lu leer kay, lu leer ngay wax.
Wa arafta ma asbaha xaalibu naasi alayhi. Nee na li ëpp ci jullit ñi liñ nekk mooy leemu wax: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa dalika falyafrahu. Wa qad yaquluha wa huwa jahilun fala yu'zaru bil jahli. Nee na même nit ki su waxee lii mu di bokkaale te xamut, kenn du ko baal ndax ñàkk xam. Dañoo war a dagg boppam rek wala ñu nangu alal. Fala yu'zaru bil jahl. Mu ni waalam anna Allaha subhanahu min hikmati lam yab'as nabiyyan bi hada tawhid. Yàlla yónniwul kenn ci gëm Yàlla gin ko gëm noonu, illaa jaala lahu aada. Bu la ko defee rek da lay wutal ay noon. Nee na fi ni wahabit yi, ñeneen jullit ñëpp seeni noon lañ. Ku nekkutu wahabit rek noonu ab wahabit nga, ndax nee na ñoom ñoo nekk ci tawhid, te Yàlla bu joxee ni tawhid da koy wutal ay noon. Wa qad yakun li ahdaai tawhid ulumun kasira wa hujjaj. Xoola volontaire bi mu wut fii, nee na comme xam nañ ni amuñu xam-xam, mënuñoo lay, mu ne taalibe bi bu leen déglu nag lay gaay, ndax ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ, mën nañoo bari xam-xam, mën a lay, bu leen leen déglu. Kon jàpp naa ne ñetti tawhid du diine moom, ñëpp dëppoo nañ ci ak man, ndax kenn ñemewut a ñëw weddi ko.
Déedéet.
Comme du diine nag, ku am ñetti tawhid ku ne doob jullit. Ku nekkutul jullit nag, lan mooy saw yoon ci màggal, gàmmu? Yow doo nekkul jullit ba pare ba sa jullit wér.
Maa ngi buru bi, buru bi.
Cheikh bi moom xam na ne Cheikh bi moom maa boobu laa yor écouteur. Yow doo nekkul jullit ba pare ba mën a julli, mën a woor, mën a natt asaka, door a wax waxi màggal. Ab yéefar nuñ koy leerale ay màggal? Lu tax ñu la koy leeral? Bokkoo ci, duggagoo ci diine. Man bala may wax ak yow màggal wala gàmmo, Lijjantil ma sa kéefër gi nga nekk ba pare. Layal ma ko, indil ma ko ci Alquran ak sunna. Indil ma rububiyya. Bu ma indil nag naa ma maanaa bi mooy lii, soxlawuma sa définition. Gëwuma la, gëwuma sab sëriñ. Indil ma fu Alquran waxee ni rububiyya mooy lii, uluhiyya mooy lii. Boo ko amul, indil ma fu ko yonent bi waxee. Boo ko amul, toppal fële, doob jullit.
Loolu moom sëriñ bi duñ ko mës a indi ba ilaa yawmi
moo la créel diine ju bees nga ne ca. Ku gëm Ibnu Taymiya weddi yonent bi, doob jullit.
Ma ne loolu duñ ko mës a indi ba ilaa yawmi diin.
Waaw. Maam Thierno, waaw.
Te munuñ koo layal benn yoon nag.
Waaw.
Ndax li nga wax ci Serigne Touba dafa doy sëkk. Te ñu ngi lay encouragé de, ñun ñu ngi ci sa gannaaw di la défendre, parce que gis nga lii nii suñ ko yaree, lum ñuy indil ñun xamuñu ko. Te ñoom ñu ngi def salafiste wala ahlu boobu noonu, doo ci gis, doo ci daje kenn ba laaj ko sa farataay julli wala sa farataay njàpp ak yu ni mel mu waxal la ko. Toujours rek ñu ngi leen di manipuler. Xam nga tey ku attana taxaw ba taxé yenn taxé yi nii Serigne Touba wala Baye Niass wala El Hadj Malick, xam nga kooku yow nekkatoo nit.
Déedéet.
Pour ñu defar la nag sa classe, ñoo leen di mën a defar pour ñu nekkaat nit, parce que dañoo nekk ci ak réer, nekk ci ak ndof, waaye nekk ci ak mooy Yàlla goo xam ne xamuñ fan lañ koy kii, parce que Serigne Touba ku ne xam ne lim def ci diine ji. Kon nag kooku su fekkente ne da ngaa bëgg a weddi màggal te andiwoo loo ko layalee, da bëgg a indi rek pour teg nit ñi xel wala pour kii nit ñi, loolu tamit vraiment moo tax maa ngi gis ku am na ci ñoo xam ne partagé naa leen live bi, mais nanguwuñoo yéeg.
Kenn du
Man maa leen partagé live bi, ci ñoom la bokk, te ñoom nag kenn nanguwu cee yéeg. Ñu ngi lay déglu, mais kenn nanguwu cee yéeg.
Ñoom duñu yëg, waaye ñoom duñu yëg.
Ah, man de moom alxuraan laa teg ak waxi yonent bi. Mu ngoog, ku ma ñeme daal yéegal. Heure boobu fukki ma jóg. Léegi nag sëñ bi, li xel mën na nangu. Cheikh, daa mel ni sa kii bi moom am na problème.
Maam Cheikh, sa micro bi.
Cheikh, est-ce que doo wàccaat yéegaat? Léegi nag li xel mënta nangu, xam-xam nanguwu ko, ngor nanguwu ko, mooy man ma roy yonent bi ci domaine yépp. Yow nga weddi yonent bi ci pas-pasu tawhid ba bëgg a présenté wu ni yow yaa yore yonent bi, nit ñi di la ci ba. Loolu mënta ne. Li ma mënta supporter mooy maa roy yonent bi man